Jëm ci màggalu Sëñ Sylla Tafsir ndax dañ koy màggal at bu nekk. Yàlla def ñu jàpp ko le 12 mars incha allah à Thilla Moundé. Loolu waraloon nag ñu ñëwoon ci sous-préfet doon ko wax ni ko CRD Thilla Moundé ñu bëgg koo tenir. Yàlla def dañ ko daan tenir Touba Toul, mais cette année moom mu invité ñu fii ci Thiénaba ñu ñëw waajtaay yi nga xam ne Thilla da ko daan soxla, ndax lu bëri Thilla da ko daan demandé autorité administrative yi, mais Yàlla daan def des fois am na ci yoo xam te ni daan na sotti, mais am na ci yoo xam daan na am tuuti sooxe. Ren nag am nañ yaakaar ndax préfet dalal nañu, ànd nañu ak sang si bu baax a baax suñu sëriñ si. Bi ñëwee yi nga manquement yi nga xam ne daana am, sollicité waat nañ ko, renouveler waat encore, di tàllalaat loxo aussi autorité administrative en commençant par le président de la République et l'ensemble du gouvernement aussi. Di tàllal loxo koo xamante ni le ministre de l'intérieur muy Antoine Félix Abdoulaye Diome, dëkk Xombol, nekk doomu Xombol, ak le maire Ahmed Diène bi nga xam ne tey mi ngi woon ci biir salle bi toog assisté durant toute la séance, di wax ni daal Thilla am na yoo xamante ni soxla na ko. Am na yu ñu ci wax nag yoo xam nañ ko tey ci CRD bi, mais am na loo xamante ni Thilla daf ko soxla, mooy Thilla ñaari allée la am. Benn bi mi ngi jógee Daaru Njaay jëm Thilla Moundé, te dañoo gis ne allée boobu maanaam xeer yu xonq la, ñu bëggoon ñu roseel ñu ko mu tooy wala ñu gën koo defaraat ba nit ñi mën nañoo am accessibilité te du am benn poussière. Beneen bi nga xam am na benn allée boo xam mi ngi jógee Thilla bu jëm si biir Thilla Moundé, allée boobu it ñu ngi souhaité autorités yi nga xam ne ñoo nekk dëkk bi, en commençant par le maire de la commune de Touba Toul, di ko wax ni ko suñu sañoon allée boobu mu defaraatal ñu ko ba nit ñi mën nañu ñëw direct ci pèlerins yi mën nañu ñëw te du am benn jafe-jafe. Fi nga xam ni aussi mën nañ ci waxee mooy gis nañ ni am na ay demandes yoo xam te ne am na biir Thilla, demande branchements sociaux ak Senelec. Suñu sañoon comme ni ko suñu Mamour waxee ci biir salle bi, yooyu waa Senelec ñëw jàpp leen ci ba demande yooyu ñu mën a wàcceel leen courant, ñu am courant pour seen gan yi ñëw. Demande branche dëkk day yaatu te gis nañ ni Thilla fi ñu toll nii commencé na yaatu bu baax a baax. Li am solo mooy ñu ngi tàllal loxo ñi nga xam ne ñoo yore wàllu ndox mi, dina wax ni leen am na ñoo xam demandé nañ pour am ndox parce que branchements sociaux am na ñoo xam ne dem nañ jëf ko, ñu ngi tàllal loxo loolu l'autorité ak service bi nga xam ne moom moo chargé muy la SDE, di ko wax ni ko suñu sañoon loolu balaa bis ba loolu am. Fi nga xam ne foofu laa mën a terminer kàddu yi mooy di sant waa Thilla, di def appel village environnant yi ak waa Sénégal ak mbooleem foo xam te ni taalibe Sëñ Thilla ma nga fa ak taalibe Sëñ Tuubaa ak ku mu mën di doon. Suñu mbokk yi waa kër Ndiaga Sarr yi aussi ñu ngi leen di tàllal loxo, di leen wax ne suñu bis bi invité na leen te suñu sañoon aussi ñoom ci benn taxawaay.
Ndax seen xel dal na ginnaaw ngeen jógee dajeek autorité yi?
Waaw, suñu xel dal na ndax gis nañ loo xamante ni tey, ndax li tax suñu xel gën a dal mooy le fait que tey man ma jël kàddu rek di wax, dafay montrer que ni kii moo daan yor lépp, bu demee ba woo ndaw ñi leen kaay leen ñu bokk ñu liggéey, loolu dal na suñu xel. Rawatina bi ñu ñëwee ci préfet, ñu gis ni préfet day doog a door, gis ni am na ku fi nekkoon mu ñëw taxawaat, te gis nañu besoin bi nga xam ni sollicité nañ ko, am nañ yaakaar ni incha allah dina def, ndax lu bëree bëri am na changement, te gis nañ ni aussi préfet waxu responsable la wax ci biir salle bi. Ñu ngi ñaan nag aussi lépp loo xam te ni dañ ko fi sollicité muy ñun ak waa Kër Ndiaga Sarr yëpp, Yàlla na Yàlla def ko lépp aussi état mën ñu ci jàppale, le maire aussi mën ñu ci jàppale.